Na ko mu sol or bi, xaalis rek lañ ko may. Amaa di koy lekkee, tere na ko góor, tere na ko jigéen. Mu ne ku koy lekkee fii ca aljanna du ko lekkee. Aljanna nag, matière ya nga xamante ne moom la ñu defaree ndab ya, te ndab ya ak a bëri, ndax ñay dëkk ca aljanna ay milliards milliards lañ. Tey jii ci kaw suuf 7 milliards la ñuy wax ci doomu aadama, waaye ña ca bàmmeel nag ak ñi ñëwagul ardan aljanna kenn xamul limba nu mu toll. Waaye ci biir loolu kenn ku ci nekk am na ay kuddoom lu dul benn, am na ay ndabam lu dul benn. Mu ne matière ya nag ñu ngi ko defaree min zahabin, dañ ko defaree or. Boo demee ci rab yi xamuñu ko, même boo ko tegalee ndab sax mu di ciy lekk, xamul valeur ba nekk ci ndab li. Waaye nit ngay ñëw tegal ko kopp, mu ne la duma lekkee kopp bi. Nga am loo ko indil lu mu suufe suufe, boo ko ko tegalee te def ko ci ndab lu bu valeur rek, nga gis dafay am envie pour man ciy lekk. Loolu dafa bokk ci liy wane ne nit dafa kawe. Kon aljanna lii la fa Yàlla préparé min zahabi. Mu ne fiihaa ma tashtahihi l anfus wa talazzul ayun. Ne na bët bu ko gisee rek dafay kontaan. Gis nga yeneen rab yi ni ko boroom xam-xam yi waxee, presque dañuy gis weex ak ñuul rek la ñuy gis, mooy noir et blanc. Waaye nit la Yàlla jël bët bi may ko doole bi nga xamante ne bu jàkkaarloog dara di xàmmee couleur yi, couleur bu ci ne. Loolu Yàlla ci bëtu nit la ko Yàlla def, muy mën a xàmmee couleur yi benn bu ci ne. Nga xamante ne arc-en-ciel couleur Yàlla mu bëri bëri bëri, benn bu ci nekk nit xàmmee nag. Boo demee ci rab yi, bu weex ak bu ñuul loolu la ñuy wax, ñoom noonu la ñuy gis. Yàlla nag ca aljanna lam fa def ci ay xeetu couleur, nit moo mën a jàkkaarloog loolu ba mën a xam taar bi. Balaa nga koy xam tuuti rek, seetaanal télé yi nga xamante ne en couleur la, HD yi xew ci jamono ak yu njëkk ya nga xam ne noir et blanc la. Boo koy seetaan, ñaari couleur yi duñu benn, ñaari image yi duñ doon benn. Image bi nga xamante ne weex ak ñuul rek la lay jox, kër ga la mu rafet rafet rafet, image li ñu tuddee appareil bi mënu la koo jox. Waaye nag bu dee yi nga xam ne xew ci jamono bii nag, bu jàkkaarloog mbir mi, couleur ya nga gisul sax dina la ko woon, posé la ko, nga gis ci ngay yëg sa bànneex di am looy yëg. Bu dee rab yi amuñu ko. Kon aljanna Yàlla préparé na ko noonu. Kon kan moo fa mën a ne? Nit. Boo demee ci beneen laaya, mu ne yatuufu alayhim wildaanun muxalladuuna bi akwaabin wa abaariqa wa kaasin min mainin. Abaariq moom mooy thermos. Mu ne boo demee aljanna dañu am ay thermos, am na buy def bu tàng bi, am na buy def bu sedd bi. Xar yi boo leen tegaloon ci seen ngunu ba ndox bu tàng duñ ko laal sax. Nit lañu gis mu am envie di leen jël ndox tàngal ko, def ci ay matière am min ma'inin, def ca suukar, def ca café, def ca meew, def ca tii, def ca leneen ak leneen yi ñu xam ci yi ñuy naan. Kaasin min ma'inin. Te ci biir loolu mu ne abaarik ay thermos la, kon ndox ba dafa tàng. Te loolu bokk ci image yi nga xamante ne dafay wone kawewaayu nit, ndax bokk na ci image yi nga xamante ne dañuy gis ne image bu kawe la, nit toog teg taabalam, teg thermosam, jël ndox bu tàng bi, kafeem di naan. Loolu rab yi amuñu ko, mënuñu ko, xamuñu ko. Kon bi Yàlla waxee ne aljanna am na ay thermos, am na fa xeetu naan yoo xamante ne dañ koy composé, def fii suukar, def fee leneen, def fee jinjar, lu ne. Loolu rab yi xamuñu ko. Kon nit a ko moom ba léegi. Wa faakihatin mimma yataxayyaruun. Boo demee ci rab bi, bu ñëwee ci mango bi ni ki nag bi, xàmmewul bi ñor ak bi ñorul, bu mu jot rek xicc. Boo moytul xob yi sax mu xiccaale yóbbu.
Waaye nit mooy ñëw tiimu di seet bi ñor ak bi ñorul. Faakihatin mimma yataxayyaru, di seet bi ñor ak bi ñorul. Ci biir bi ñor sax moom mooy tànn chaîne valeur ba mu koy def ba mu mën koy utiliser. Même bi ñorul sax moom moo mën a jël itam utiliser ko ni ki mu togg ko ba mën koo liggéey. Mimma yataxayyaru. Da ngay gis loo xamante ne neexul pour nga dugal ko ci gémmiñ bi, nga am loo ci def goût ba changé, mu neex pour nga lekk ko. Mimma yataxayyaru. Buñ la waxoon ne lii nga doon bañ, danga ko weddi, ndax lañ ko defaraatee ba nga mën koo lekk bëgg ko moo tax. Kon aljanna, Yàlla nee na lañ fay lekk ci xeetu ñam, am na ci yoo xamante ne dañ koy lekk directement, am yoo xamante ne dañ koy nal. Aljanna bu fekkee ne am na ay gaz, am ay cin yi ñuy toggee, boo tegaloon xar ci biir ngunam cin, tegal ko fa bool, tegal ko fa lu ne, lu mu ci man xamu ci dara. Waaye nit mooy ki nga xamante ne bu jàkkaarloo duggee ci waañam, xam na cin bi pour lan la, xam na lii muy togg si ban moo war a jiitu ak ban mooy bi ci war a topp, xam na ni mu koy composé ba mu neex a lekk te du am effet secondaire ci sa yaram, ndax am na nuñ ko toggee du neex a lekk. Am na togg yaa boo ko tegalee nit ki nañ ko toggee kenn du ko mën a lekk. Loolu nit moo xam, moom la Yàlla may wa faakihatin mimma yataxayyaruun. Kon mu mel ni loolu ñuy tuddee aljanna, aaya yi ci ñëw bari na, waaye yiñ ci jël rek doy na misaal ne kon Yàlla bu ne aljanna lii laa fa préparé, kon pour kan la? Kon aljanna Yàlla bind ko pour xar yi, Yàlla bind ko pour nag yi, teral na leen nag ba mu leen bindee, waaye li tax mu bind ko mooy nit. Nit moo tax mu bind ko. Même malayka yi danañ dugg aljanna, waaye aljanna yi Yàlla tudd fii ci lekk ak naan nga, malayka yi dañ ko xam. Kon seen dugg ak aljanna dafa mel ni kër tey jii ni boo defaree ba mu baax, xar bi dafay dugg si. Bu dee ñi dëkk ci teeru bi, oto bi dafay dugg si. Say dëkkandoor lan nga soxla leen fi, ñu nekk ci kër gi comme yow, waaye est-ce que même droit bi nga am ci kër gi moom lañ fi am? Kon nit dana dugg aljanna, même malayka yi bu ñu duggee sax, Yàlla ñoom taxuñu mu bind ko, ndax am na ci yoo am duñ ko mën a utiliser. Nit moo tax Yàlla bind la ñuy tuddee aljanna. Ndax ni ma ko waxee ca commencement ba balaa ñuy julli, boo jëlee sa oto bu baax bu cher nga jox ko ku xamul oto, yàq la gën a jege ka defar. Nga defar sa kër, def ci lu ne ci ay matériels yu sophistiqué yi xew ci jamono, nga jël koo xamante ne xamu ko, mu yàq télé ba yàq say ban, moo gën a jege mu defar ko, wala déet? Kon mu mel ni nit la Yàlla préparé, ni mu ko composé ci xelam ak bëgg-bëggam, ni mu buggee lu rafet, ni mu buggee lu taaru, nga xamante ne boo tegee togg bi na mu rafetee rek dafay xemem pour lekk, boo defaree yére bi na mu baaxee rek dafay bugg pour sol ko. Waxuma waaye bu gisee keneen di koy utiliser sax daf koy ñeewantal. Kon boo xoolee nit la Yàlla composé, préparé ko ngir aljanna bu kawe boobule, mu jël ko indi ko ci kaw suuf ne ko nag jógeel foofu nga ñëw. Moo tax ñun ay citoyen aljanna lañ. Fii dañ fiy ñëw rek ngir def fi escale, ay étranger lañ fii, ay gan lañu fii ci kaw suuf, dëkkuñu fi. Aljana lañ bàyyeekoo, dañ fa war a dellu nag. Ku dëkk Sénégal nag dem tukki, sa passeport réer, balaa ngay dugg ci Sénégal wax lu leer bu baax, say kayit réer. Bariwul ku jóge Europe ñëw Am ay kayitam, ñëw fii, jabaram jël kayit ya yàqu ko, maanaam lakk ko, fu mu jëm? Dana mën a tey dellu? Sallallahu alayhi wa sallam. Pour woon la ne nañu fexe ba suñuy kayit bu mu yàqu, te mooy xel mi, te mooy xol bi, nañ fexe ba bu mu yàqu. Ñu nekk nag ci kaw suuf, war a jubali nag delluwaat ca kër ga, mooy aljanna. Ñëw fekk fi ay yu bëree bëri ci ay obstacle yoo xamante ne mën na réeral nit. Seytaane mu ngi fii ci kaw suuf comme yow, di xalaat, di wax, di fexe, am lu mu bëgg, am lu mu bañ, bari pexe, bari xam-xam. Addunaa ngi fi. Am beneen bu ci gën a yee mooy sa bakkan, Yàlla kole ko ak yow. Nga war a fexe nag ba yooyu nag nga mucc ci seen loxo ba mën a dellu ca kër ga. Foofu nag la laaj nag, foo toll nga ne ihdina siratal mustaqim, mooy yoon bi, yal na bu ma réer, samay kayit yal na bu mu yàqu. Moo indi saay sooy julli toujours ngay rappeler sa bopp, ndax Fatihatul Kitab ni ko Yàlla tënkee ba ñu ne Yàlla wàcce na ko ñaari yoon, moom mooy benn saar ci Alquran bu Yàlla wàcce Makka, doyul mu ñëw ba Madina mu wàcce waat, muy ñaari yoon. Kon Fatiha lu am solo la. Yemu ca, yonente bi ne la salaata bidunil Fatiha, booy julli te jànguloo Fatiha, julli ga baaxul. Kon toujours da ngay war di jàng Fatiha. Fatiha boobu noonu, boo jëlee hadisul qudsi, mu ne def ko xaaj, ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk man Yàllaa ko moom, bu mujj bi pour yow la. Fan la commencé? Ci ihdina siratal mustaqim. Foofu la nit moom. Kon nit ki war di rappeler boppam bés bu ne, mooy juróomi julli yi. War di rappeler boppam ci raka bu ci ne, ndax raka bu ci war a jàng Fatiha, te raka yi boo ko compté 10 raka la ak juróom-benn, wala 10 raka ak juróom-benn. Gis nga sukkar bii ñuy lekk, pourtant docteur yi nee nañu posoñ la, waaye danga ciy lekk lu bari mu door a feeñ ci yaram bi, mooy jabet. Waaye li ñuy tuddee poson cyanide nag, tuuti boo ci jël rek yaram bi yàqu léegi. Moo tax Iblis gën a forcé wu ci kibr. Yonente bi ne koo gis Iblis dugal na ci moom kibr. Xam kañ la ko fa dugal? Keroog ba nga juddoo. Yonente bi ne na ku judd Iblis jam na la pikiir. Gis nga balaa ñu lay yóbbu ci docteur bi ñu ñàkk la, ñu ñàkk la, Iblis moo njëkk a ñàkk nit ki. Gis nga bi mu la ñàkkee pikiir boobu noonu mu la pikiir, ñetti yëpp a nga ca: kañaan a nga fa, buggee nga fa, rëy a nga fa. Ba ca gën a bëri nag mooy rëy, ndax pikiir ni ñu koy defaree, ndox bi moo ciy gën a bëri. Rëy gi moo gën a bëri ci nit ki, ku ko génnewul ci boppam mën na sànk. Foofu nag nit soxla nag ku jàpp ci loxoom. Nit dafa soxla ku jàpp ci loxoom, ku ko gind, ndax booy jëm foo xamul ñu wax la ko, kon laaj na ka ko xam téye ci loxo bi yóbbu la.
Wax aw yoon a ko gën.
Wala fa ko wax, aw yoon moo gën ngay waaxu, mën a waaxu aw yoon a ko gën. Yàlla boobu nag nga xamante ne moo xam béréb ba, ñun en tant que doomu aadama soxla fa, ñu ne ko ihdina, Yàlla jàppal ci suñu loxo, ndax li ñu wër dafa bëri te benn bu ci nekk mën nañu sànk. Ci misaal, nit bu tiitee, nit bu tiitee ba tekkale kook sago, lu ne mën na koo def. Te ya muy def yëpp, benn bu ci nekk mën na koo xañ ca sa, mën na koo xañ aljanna googule, ndax mën na fen. Ku tiit mën na wax lu dul dégg. Lan moo tax xale bi tiit rek wax lu dul dégg? Ni muy amee ci xale noonu la amee ci mag.
Te Yonent bi ne alkadibu yu jaanibul iman. Yaa ngi bàyyi baar bi bi ngay fen. Volant bi yaa ngi koy bàyyi de. Nga ne Yàlla kon jàppaatal, ihdina. Kon foofu soxla nga Yàlla ñëw intervenir, ndax bu ñëwul foo jëm? Li nga ragal, kan moo la ci mën a dalal? Yàlla. Nga ne kon Yàlla tiit naa, waaye bu ma réer, naa tegu ci yoon. Moo tax Yonent bi Yàlla yónni mu ne asidku yunjiika wa in xiftahu. Gis nga loo ko ragal ragal moo lay sowe moom dégg. Kon bu ragal. Responsabilité, nga xam ne kenn ku nekk ci ñun Yàlla jox na la responsabilité. Kullukum mas'ul. Ndax xale bi juddu sa am 7 at, wasaynal insaana bi walidayhi. Yàlla nee na dénk naa la sa baay ak sa yaay. Du responsabilité? Ndenkaane la. Ku ci nekk ci ñun, jigéen responsable ni ko yonte way ca hadis ba, kullukum mas'ul. Sa responsabilité boobu noonu bu ko daw, ndax boo ragalee sa responsabilité rek bàyyi yoon. Foofu nag ngay ñaan Yàlla ne ko ihdina. Yàlla, sama responsabilité bii maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon bi. Ihdina, gindi ma, nga teg ma ci kaw loxo ci yoon bi. Muy aaya Alquran, ihdina siratal mustaqim. Entre parenthèse tuuti rek, lan moo tax nit ci yoonam bi mu soxla Alquran? Ndax Alquran melokaan la ci melokaanu Yàlla yi. Alquran melokaan la ci melokaanu Yàlla yi. Yow en tant que nit ngay xëcc melokaanu Yàlla yi pour mën a yokk sa capacité, sa capacité xel, xel mi gën a leer, sa capacité ruuxu mu nga gën a gëm, sa capacité yaram nga gën a sawar ci li nga ne. Ndax batterie bii nga xamante ne mooy taal sa téléphone bi, bu amul woon courant, boo taalee du la jox li nga soxla. Gis nga boo roogaanul ci Yàlla, rooti ci moom, doo mën a joxe. Batterie bi, téléphone bi, balaa mu lay jox dafay root ba feesal, nga door koo laaj, mu door la koo jox. Nit ki itam dafay root ci Yàlla ba pare, nga gis mu mën koo jox li mu soxla. Moo tax jàng Alquran baax. Ku koy fooy yaa ngi ci lu rëy. Jàng Alquran moo tax ku la gën a jàng Alquran rek, gën laa man boppam, gën laa xam yoon bi, gën a xam vision bi. Waaye gis nga ku fàtte Alquran, Yàlla fàtte, nasullaha fa nasiyahu. Gis nga bi nga fàttee jàng Alquran rek, doo xamante fi ngay jëm. Waaye fekk yaa ngi koy jàng rek, yaa ngi yokk sa xel mi muy gën a leer, yaa ngi yokk sa ruuxu bi muy gën a gëm, yaa ngi yokk sa yaram bi muy gën a sawar ci li ko fi tax a jóg. Ndax nit Yàlla daf ko bind fii kabadin, dafa war a dox dem. Wa an laysa lil insani illa ma saa wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'minun. Kon nit dafa war a def effort pour dem. Boo rootul ci Yàlla nag, te ci Alquran nga koy jaaree pour root, ndax fil bi moom mooy mën a jox téléphone bi pour mu fees. Kon itam boo jëlul Alquran mooy fil bi, doo mën a root ci Yàlla pour mën a yokk capacité xel mi ak ruux bi ak jëmm ji. Yàlla nañ Yàlla may Alquran. Nit ci kaw suuf ba léegi, léegoo-léeg bugge ñëw, léegoo-léeg bugge do topp ko ci saasa rek, mënatul contrôler boppam. Bugge mu gis kër gu rafet, bu mënatul, bu dee mënul contrôle boppam rek, boo moytuwul mu sàcc, boo moytuwul mu agressé, boo moytuwul mu dukk, mooy li ñu tuddee ger, mu nangu ger. Bu gisee oto bu rafet, moromam yi di koy dawal, bugge dugg ko, boo moytuwul mu sàcc, boo moytuwul mu wor, boo moytuwul mu nangu ger. Te Yonent bi nee na kiy ger ak ki koy jox ger bi, ñoom ñaar ñépp ci safara lañ jëm. Dafa garaaw ger.
Boo gisee ku sol yére bu rafet, wala mu sol montre bu rafet, wala mu sol dàll yu rafet, wala mu sol mbaxana bu rafet, wala téléphone yi xew léegi, mu téye téléphone am bu rafet, bugge dugg si. Bu ndimbalu Yàlla ñëwul, boo moytuwul rekk nga fen, boo moytuwul nga sàcc, boo moytuwul nga nangu ger. Foofu nag bi nga gisee li nga bëgg, àdduna taxaw ci sa kanam, laaj na nga ne ihdina siratal mustaqim, ne ko Yàlla gaawal intervenir, ndax boo ñëwulee ñii ma ñee nii li ñu am, boo moytul ma jaaree ko fu jagul ba am ko. Te boo ko amee nag, te nanga ko amee baaxul, bu boobaa wàcc nga yoon, bàyyi nga lu gën a rëy lii nga am fii. Kon foofu laaj na ihdina siratal mustaqim. Wala nga génn jàkkaarloog borom martaba yi, mu doon directeur, wala mu doon ministre, wala mu doon président, nga bugg koo nekk. Foofu boo jëlul Yàlla rek, mën ngaa ñàkk sa contrôle, nga bugg a mel ni moom. Jamono yooyu noonu mën ngaa sos lu ne pour fenal kii nekk ci sa kanam, ñu mën koo folli, man laa fal yow. Moo xam ca société ba la, moo xam ca magazine ba la, moo xam ministère ba la, moo xam ba ci président. Mën ngaa sosal sa adversaire pour man koo sànk, pour ñu jox la ko. Bu boobaa nag bàyyi nga yoon bi. Foofu nag nga gis lu rëy te bëgg ko, te mooy daraja. Laaj na nga ne yow Yàlla ñëwal, ihdina, ey Yàlla teel sama loxo, teel sama loxo. Bu dee tey jii dinañ ma fal directeur, na doon ne ci yoon laa ko am, waaye mukk duma ko amee ci anam boo xamante ne dafay salte. Ministre bi naka noonu, même ba ci président sax naka noonu. Buñ lay fal président, na doon ne amewuloo ko ci lu salte. Bu dee Yàlla jox na la ko, da nga am ko, nga doon directeur di diriger ay téeméer ñoo xamante ne say nawle lañ. Ku la ci gis boo moytul sa du jaar ci sa tur ngir respect ba. Weer bi buy jeex, ñoom ñépp seen aajo mu ngi fajoo ci sa loxo. Ñu ne la yaay directeur. Foofu bu bàyyiwul xel nga réer. Laaj na foofu nga ne yow Yàlla ñëwal, ihdina. Maa jiite ñii ni ko Seydina Abubakar defee woon. Maa leen jiite waaye gënuma leen. Kon bu la Yàlla dénkee société bi bu rëy, yaay directeur yi ñi fi teew yépp waaye gënoo leen. Seen soxla yépp ci sa loxo lañ aju. Seen facture ya ca kër ga, boo téye woon seen solde ba le 10, mënuñ ci tus. Kon fexeel ba bu réer, nooy def ñaanal ci Yàlla ne ihdina, laaj na ko. Yaay ministre, ñi fi nekk jigéen a leen jur comme yow, est-ce que yaa leen gën? Kon laaj na nga ne ihdina, Yàlla teg ma ci yoon bi bu ma réer ci responsabilité bii wala pouvoir bii nga ma dénk, ba nga xamante ne du ma réer fan ci ministère yaa bii nga xamante ne ci laa nekk. Nga doon président wala buur, laaj na nga ne Yàlla ihdina, ndax boo ko defulee rek beew mooy ñëw. Nit ñi buñ la toppee, géwél yi topp la, yaay kii, yaay kii, yaay kii, yaay kii, yaay kii, boo moytuwul rek nga réer. Moo tax alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama zatil imad alladina tagaw fil biladi. Beew nañu. Yenn pouvoir yi bu la ko Yàlla dénkee, bu teewul ci sa loxo rek nga beew. Moo tax Seydina Omar ba mu faloo dafa ne damay ñaan. Bañ ko falee pouvoir ba, dafa ne damay ñaan, wax leen amin. Yow Yàlla, ku jubadi laa, jubal ma. Yow Yàlla, ku soxor laa, baaxal ma. Yow Yàlla, ku siis laa, yaatal ma, ma tabe. Yow Yàlla, ku xamadi laa, yar ma. Nii la ko waxee. Kon pour wol na ne bu la Yàlla dénk yenn pouvoir yi, dafa laaj nga dëkk sa loxo Yàlla ne ko ihdina, ndax boo ko deful rek nga réer fii ci àdduna ba doo yegg ca aljanna.
Mën a garder ligne bi, parce que ñu ñëpp ci ligne bi la.
Ligne conduire bi.
Waaw, ñu ñëpp ci koñ bi lañ, ci ligne bi lañ nekk. War a delluwaat nag ca aljana nga xamante ne mooy suñu kër ñun. Ñett yi mooy ñu ciy jàppale: xam, xel ak ngëm Yàlla. Boo nekkee fii ci àdduna te amoo ngëm, imma bakkan sànk la, imma àdduna sànk la, imma seytaane sànk la. Boo nekkee fii ci àdduna te amoo xam-xam, imma seytaane sànk la, wala bakkan bi sànk la, wala àdduna sànk la. Boo nekkee fii ci àdduna te amoo xel, ndax ña ca dugg safara sax, lan la Yàlla wax? Lan moo leen dugal safara? Mu ne: law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashaabi sair. Waa safara yi ñoo wax Yàlla mu dégg, mu ne wax ko ñëpp ba ñëpp dégg ko, mu ne: law kunna nasma aw naqil, e bu ñu amoon xel, ma kunna fi ashaabi sair, kon duñ dugg safara.
Am taxsabu anna aktharahum
laa yaqilu.
Laa yasmaun
Kon pour woon la ne
illa kal an'am.
Bokk na ci li Yàlla jox mu war laa dooleel fii ci àdduna mooy xel mi. Bés boo jëlee xel teg ko fee, bañ koo utiliser, seytaane bu ñëwee yóbbu la, àdduna bu ñëwee yóbbu la, bakkan bu ñëwee yóbbu la. Ci fan lan la yóbbee? Ci situation yii nga xamante ne tuddan lan la ko ca commencement ba fi muy jeexee. Yal na Yàlla boole gindi ñu.
Amiin.
Yaa maliki yawmi diin.
Amiin ya rabbal.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim.
Amiin.
Sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin.
Amiin ya rabbal.
Lii moo tax yonente bi ne Yàlla dafa tënk Alquran yépp ci Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab li muy rëy rëy yépp, ñun fan lañ ci moom? Wali abdi ma saal, hada lii wali abdi ma saal. Ñun lan lañ ci moom? Ihdina siratal mustaqima. Yàlla lañ ko Yàlla defal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Barakallahu, barakallahu, barakallahu fiik.